Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Ngeen jëf yéen ñu ni seetaan. Tey ñu ngi fii Thiéyène ci màggal gi nga xam ne dañu fi fàttaliku ki nga xam ne moo di Soxna Faty Issa, di waajuru borom Daaru Muxti. Tey Serigne Cheikh Abdou Mbacké, ñu gën koo xam Serigne Cheikh Abdou Bally, mu ñëw fi moom itamit comme ni fi ñëpp amee cër ku nekk, mu dikk ci bis bi nag ngir nekk fii ci kër Serigne Abo moom Serigne Fallou Asta Dieye, nga xam ne ku ko xam rek xam nga leen ci liggéeyal Serigne Touba, commission màggalu Touba ba ci màggal yeneen yëpp rek ñoo ko ànd di ko taxaw. Sëriñ bi, ñu bëggoon nga sànni kàddu yoo xam ci bis bi rek, incha Allah, sëñ Cheikh Abdou.
Waaw, auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi seetaan yëpp, di am mbégte ci teewaayaat ci bis bi nga xam ne at yu bare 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 mi ngi ni mosuñu koo manqué. Suñu teewaay fii nag, foog naa ne kenn du ne kon guléet, waaye tamit kenn du laaj lu ko sabab, ndax cër yi nga tudd yëpp lu wér la, ñu koy béggoo, di ko safoo. Waaye suñu digg si amoon nii rek dafa doyoon sëkk ci tax ñu teew fi, ndax li si Abdou may wax léegi moom Baye Cheikh Khadim, ñu koy ziar di ko nuyu, di teg nuyoo mboole ñu fekk yëpp ci loxoom. Fuñ ko seen seen ma, fuñ ma seen seen ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, moom ci taxawaay boo xam ne day taxawaay bu matale, di taxawaay bu rafet. Màggal gi bañ ko tàmbalee ba tey jii ci organisation bi, lépp loo xam ne jëm na ci wàllu taskati xibaar yi, wàllu presse bi, moom mii lañ ko teg ci loxo bi, mu ci liggéey liggéey boo xam ne la ko dara Cheikh moom Lamine Bara ba Cheikh moom Mountakha mi fi nekk tey jii, kenn ku ci nekk sant nga ko, gërëm nga ko ci taxawaayam. Ki nga xam ne itam moo ci suñu jëwriñ mu di Serigne Bassirou, nga xam ne boobu tey moom lañ ko ànd, moom itam sant na ko, gërëm na ko. Man mi mu ko seqal itam gis naa ak xereñam, gis naa pas-pasam, gis naa taxawaayam, gis naa itam yitte ji nga xam ne jox na ko liggéey boobu. Te liggéey boobu mooy liggéey bi mboolem murid yëpp bokk. Kon suñu Abo, dañ lay sant, di la gërëm, di la xamal ne yow boo amee bis, yoonu murid yëpp war nañoo teew ngir loolu, ndax wuutu nga leen ci loo xam ne kenn ku nekk ci ñoom bu sañoon nekk fa, nga nekkal leen fa nekkin mu rafet, di sell, di ko sellal ba suñ borom bi la ci may ay ndam yoo xam ne mboolem àdduna si sedd nañ ko. Kon boo amee bis bu day nii nga xam ne dafay bis bu rëy, di bisub Sëñ Tuubaa ak Cerno, noonu laa ko mën a tuddee, ndax li ñu fi dajale Sëñ Tuubaa moo ko def, gannaaw boo xam ne moo sos yoon bi lépp. Waaye bu fi defutoon Soxna Faty Issa, tey jii lii mën naa bañ a nekk. Mu jël ko, xamoon ko ne ko kat maa lay dugal ci biir bàmmeel, def ko ko fii. Loolu tey jii moo sabab ñun ñëpp ñu dajawaat fi. Te la nga xam ne suñu waxoon na ko Cerno, ne ko demal Daaru Muxti, lu ma am na la fekk. Loolee moo tax am Cerno ba lépp lu Sëñ Tuubaa am rek Cerno dana ko am, ndax bis bii kenn ku ne xam na ne moo Soxna Jaara Buso mënees na ne ñoom rek ñoo ko am. Kon loolu rek ca la Sëñ Tuubaa defal maam Cerno, lam ko yàkkal wala lam ko fayee, ca loolu lay delluwaat. Moo tax ba bu dikkee mboolem taalibe bi yëpp, du ma wax rek waa Daaru Muxti, waaye murid yëpp dañuy ñëw ànd ko ak yéen di ci barkeelu, di ci nekk fàttaliku suñu jàmbaar ja mu Sëñ Fallu. Ñu naa fi at yoo xam ne moom laa fi fekk, at yu bare bari, ndax 2010 ba nëga ni màggal gi mosuma ko manqué, boobu Sëñ Fallu moo fi nekkoon. Muy ki nga xam ne mën naa ne tey ji fu ci yéen àgg rek, gannaaw Yàlla pas-pasam moo ko fa yóbbu, ak itam xam aw doxalinam moo ko fa yóbbu. Kon moom buñ dajee mu ne su ko ñàkk fàttaliku, di ci itam fàttaliku nag ki nga xam ne mooy suñu wajur bopp di Sëñ Mbàkke Madina, ndax ñoom ñaar ñoo ko àndoon. Waaye di ci fàttaliku ne mboolem yoonu murid wépp, ndax bañ fi ñëw itam foog naa Sëñ Lahat moom itam ñëwoon na fi. Kon Thiéyène day patrimoine yoonu murid da ci bokk. Moo tax bés bi bu dikkee ñun ñëpp dañuy sawar Ci dikk teew fi, ànd ko ak njaboot borom Daaru Muxti gi, ñëw ànd na ñoom bis bi, di ñaan Yàlla rek fekk ko at yu bare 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 bare.
Sëñ bi, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di gërëm. Jàpp naa ne bis bi tamit, jàpp nañ ne Sénégal ak àdduna bi ñu gën a xam dayo bis bi ci taxawaay boo xamante ni taxawaay la. Lan nga ciy wax dayo bis bi, fi mu nekkoon ak sëñ bi nekkoon fi lu mat 5 at ak wala 6 at?
Waaw, xam nga sëñ bi, ginnaaw bu mu jógee Gabon, dem Gànnaar, ci la fi soog a dikk en 1907. Booba tubaab bi nga fi indi, di ko fi indi woon pour isoler ko, ndax boobu ñëw fi rek yombut. Waaye yemul woon ca loola. Bala ngay dikk di dikk, faaw nga am autorisation boo xam ne ñoom ñoo la koy jox. Kon dañ ko indi woon ngir taqale ko ak njaboot gi. Waaye ba ñoom dañoo umpale ne sëñ bi moom, lu mu gën a beru, lu mu gën a mel ku génn ci nit ñi, la muy def ci ñoom ca la koy dàqee. Ndax bari na mag ñoo xam ne fii la leen yare, ñu jànge fi, bind fi kaamil, jàngi fi liggéey. Ndax li mu doon def ci nit ñi dafa daqoo woon nag dëkk ci biir mbooloo ak taalibe yi, wala mu dëkk ci ay taax, ndax yooyu yëpp day indi ay gàllankoor ci ab yar. Xam nañ ne bi muy ñëw Mbàkke Bari, loolu la waxoon ne kat Tuubaa nit ñi booba ñettamal nañ ko, mu ñëw Mbàkke Bari ngir sori nit ñi, ngir gën a mën a jàng, ngir gën a mën a yar. Kon day mel tubaab yi ñoom liñ doon def lépp, mu yoonu géej gi, muy itam indi gi ci lu ci nekk rek, dogal suñu borom mooy jaar ci seen loxo ngir sëñ bi gën a mën a def ci mbooloo mi la nga xamante ne bii mooy la mu ca bëgg. Kon loolu mooy li ko fi indi woon, te itam loolu réussir na ko. Li ci gën a yéeme mooy bi mu fi jógee di dem Njaareem, booba ci niñ ko waxee, kër gi sax dañ ko yeesal. Kër gépp dañ ko yeesal ba def wan ko ginnaaw. Xam nga kon lii fi xew ni tey jii, sëñ bi gisoon na ko, sëñ bi xamoon na ko, ndax kenn xamul ku indi fi barab nga fay jóge di dem defaraat kër ga ba mu bees tàq, mel ni ku fa dul jóge ba noppi wan ko ginnaaw dem. Ñu dem ba kër gi ràpp ba kenn xamatu ko, njaboot gi dellusiwaat sancaat ko. Kon day mel ne ci yéen barkeelu la, ndax sëñ ba muy dem xamoon na ne kat ci yéen dana mel nii tey jii. Moo taxoon yeesal kër ga mu ko yeesaloon wan ko ginnaaw, booba ab joxoñ la woon. Xam ne bis dina ñëw njaboot gi xeñtuwaat ko ba defaat ko kër ga. Gis nga nañ ko defarawaate, def fi juma. Gis nga tey jii mboolem yoonu mu yëpp dage nañ fi. Gis nga tey jii ci yéen ni mu mel ak ni mu xumbe. Kon fii barab ba day daa bokk ci barab yi nga xam ne barabu barkeelu la. Lu fi waay fas, boo dikkee suñu borom mën na la ko defal, ndax sëñ bi li mu fi jaamu Yàlla kenn xamul nu mu toll. Li mu fi wàcc, li mu fi jàng alxuraan, kenn xamul nu mu toll. Barab la boo xam ne ci sama mbokk mi di suñu abu, maa ngi ko nuyu di ko sant, nga xam ne mooy gëstukat yi, nga xam ne ñoom ndax xam-xam yoonu yëpp mi ngi seen loxo, ñu pekk ko. Ñoom itam barab la boo xam ne day seen barab, ndax li nga xam ne moo fi xew ci yoon wi dafa bare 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 ba kenn xamul nu mu toll. Nit ñi ñëpp ku ci nekk, suñu maam yëpp, muy sëñ Moon Moustapha, muy sëñ Fallou, ñoom ñëpp fii la ñu nekkoon. Sëñ bi di leen fi jàngal, di leen fi yar, waaye itam di leen tàggat ci ak tumuranke ngir xamal leen àdduna, ngir xamal leen li nga xam ne aussi noonu la bëggoon ñu dunde ko. Kon nag ñun aussi bu ñuy fàtte ne sunu mbubb yu rëy yeeg kaala yeeg lépp itam, dañu xam ne xiif boobee ak mar woowee ak coono yooyee, loolu moo ko sabab. Kon lu jamono ji soppiku soppiku rek, nañu delloo suñu xel ca foofa, xam ne yëfi kat na yem ci kaw gi te bañ a nekk xol yi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.